Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ñoo def lu wér lu rafet, ñoo am lu wér lu rafet, ñoo nangu nangu nawet, ñoo war saxaari ndigal. Njébbal gu wér rekk a wér moo am njariñ ku ko def raw lépp loo bañ te jot loo bëgg jag te jagal. Ñi lee ngi bafungu, ñi lee ngi waaxu, ñi wari fas, murit ya faf dugg gaalu cant benn fëxal. Ñi lee ngi rootaani, ñee ngi jajj, ñee di.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana huda abada, sayyidina Muhammad wal ali wa sahbihi zawina ali wali. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Asalaamaaleykum mbokki murid yi, mbokki jullit yi, ñoo ngi leen nuyu gën gi nuyoo bu baax, di leen siyaare bu baax ni mu waree. Tey tuubal murid yëpp, di jéggalu, di jiite siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, ñaanal ko saa borom yàgg ko fi lool te wéral ko ba mboolem naa li nga xam naan na ko yéena koo liggéeyal maam ji tedd ja sëñ Bamba, saa borom dooleel ko kattan ak man-man, dooleel ko, defal ko tawfeex ba ni mu ko bëggee mu amee ko ni. Noonu it lañ koy ñaanalee maam Cheikh Ibrahima Fall jëmm moom mi toog jotaay Cheikh Ibra, saa borom gën ko fee yàggal te wéral ko ba mbooleem ndigal yi jógee ko sëñ Bamba yëpp mën koo jëfe ni mu ko bëggee, li ñu ko digal ñu koy jëfe ni mu ko bëggee. Du ko ñaanal suñu yaakaar ji tey ëllëg Cheikh Fallou Mourou Aminta Mamadou Moussa Fall, waaye ñaanal ko rakkam ju tedd ja Cheikh Moustapha Fall ak njaboot sëñ Modou Aminta yëpp. Du ko ñaanal mbooleem murid yi jullit yi ku leen yéene jàmm. Ñi ngi feggoog tey ak ki nga xamante ne mooy sëñ Fallou Ndiaye 28, bokk ak ñun li nga xamante ne mooy kër gi ñuy siyaar, waaye bokk ak ñun pas-pas. Mu doon koo xamante ni ku ñu yàggoon a sàkku la ci moom ngir am ak moom jotaay. Fii nga xamante ni nee nañ fi nag day kërub fi nga xamante ni mooy Cheikh Ibrahima Fall. Kon mbokk yi, ñi ngi fii Njaaréem, fi nga xamante ni bu ñu waxee ndog yi xel yëpp, ndigalu ndog yi bu ñu ko waxee xel yëpp du dem lu dul barab bii ñu nekk. Kon sëñ Fallou, ñu ngi lay ziar bu baax, di la bàyyi nga nuyoo ñi nga xamante ni ñooy seetaan seen émission pas-pas si seen bi nga xamante mooy Jazboul Mouride TV. Bismillah sëñ Fallou.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyuwaat bu baax, tey siyaare bu baax a baax a baax, tey bëgg bu baax a baax a baax ci jotaay bi nga xam ne ñu ngi ko amal fii ci Njaareem. Ñu ngi ñëw nag ci ndogu yi nga xam ne mooy ndogu yi Sëñ Amdi Xadi yi ci alxames ji ba ci àjjuma ji. Comme ni nga ko waxee nag, fii ñu toog nii dafa am sabab. Sabab bi nag mooy sunu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina moo ko rëddaloon boppam, defaral ko boppam. Am na nag yu fi xew yu bare bare bari, waaye nag comme ñi ngi waxtaanee pas-pas, dañuy wax ne li nga xam ne moom moo ko waral ba sunu maam Cheikh Ibrahima Fall rëdd ko, lépp ci pas-pas la tàmbalee.
Xam naa dinañ si
Waaw, ndax lépp lépp ci pas-pas la tàmbalee. Xam naa kon danañ ci ñëw ci kanam incha allah.
Jërëjëf sëñ Fallou, jërëjëf mbokk yi nga xamante ni yéen ñu teew. Dégg ngeen nuyoo bu am solo boobu nga xam ne ni wax na ko, waaye laal gi mu laal li nga xamante ni moo di pas-pas, te mooy li nga xamante ni moo ñu dajale si jotaay bi, mooy ñu maanaam li ñu bëgg a waxtaane tey, ndax si ndog yi lañ nekk, bii weesu si ndog yi lañ ko defee. Tey ñu ñëwaat tamit xoolaat pas-pas mu gën a fawxa la fam tolloon.
Dëgg la.
Ndax barab bii ñu nekk, jumaa ji day mel ni fi la Baye Cheikh Ndaw waxee woon waxam jooju, ba nga xamante ni Serif Assane boobu moo nekkoon xalif général des Baye Fall. Sëñ Modou Aminta kori googu moo yoroon, moo nekkoon porte parole bi, yoroon micro bi. Fii la Baye Cheikh Ndaw waxee woon wax ju rëy jooju, na Cheikh Ibra Fall moo ko wax nii, waxul kenn bu mu julli bu mu woor, waaye Yàlla woon na ko ba mu ñëw ne ko amul ma la boru julli, amul ma la boru koor. Sëñ Fallu, yaa ngi wax lu am solo muy pas-pas gi nga xamante ni moo tax lii taxaw. Bëgg nañ nga ñëw si kon lan moo taxawal jumaa ji nga xamante ni kori lañ fiy julli ak tabaski, nga xam ne yeneen yëpp li ngay gis ay sikkar lañ fiy teg wala yeneen yu ni mel. Xam naa ñi nga xamante ne dañuy kaas si loolu, ñàkk julli gi ñàkk woor, dañ am leneen luñ gën a yéemu kon. Waaye bëgg naa tamit nga ñëw ci bis boobu nga xamante ni Cheikh Ibra wax na wax jooju, waaye Baye Cheikh Ndaw wax na waxi Cheikh Ibrahima Fall jooju fii nii.
Incha allah, jërëjëf.
Xam nga Cheikh Ibra moom, xam nga dafa am benn baat boo wax ci biir question bi, mooy Yàlla moo ne ma, maanaam sun borom moo ne ma. Xam nga loolu dafa doy waar. Xam nga loolu ku ne sañ na ko. Loolu nag day tegtale ne Yàlla amul limite. Bu ko kenn limité. Ndax dañuy wax ne faalun lima yurid, mooy kii def lu ko soob, lu ko neex lay def te kenn mënu ci dara. Kon sun borom moo ne ma rek, baat boobu dafa doy waar. Fii nag fa la loolu xewe woon. Julli Korite la woon ci nettalik Baye Ndiaga Diop, ñëpp dégg nañ ko. Serif Assane Fall moo nekkoon xalifa général des Baye Fall. Sëñ Modou Aminta moo nekkoon ki ko doon jottali. Ku ne xam na ne gis nga ci ndogu yi lañ nekk, gis nga li ñuy daj démb ba léegi ñu ngi fi jóge ñaari Baye Fall ngir fas yéene ñëw fii ànd ak sëñ Amdi Khady Fall ak muritam yi ci liggéey bi ngir barkeelu ci. Waaye waxuma dañuy barkeelu, waaye dañ cee bokk. Ndax li tax ñu bokk ci mooy sëñ Modou Moustapha Fall. Sëñ Modou Moustapha Fall ak Cheikh Chérif Assane Fall ñoo bokk ñaari wayjur yëpp. Te it sëñ Modou Moustapha Fall fu mu masaan fekk Serif Assane, mbooleem lu mu mas a yor day sotti lépp mu dem wutiwaat. Sëñ Modou Serif Assane Fall keroog biñ ko tàggee sunu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina, amul benn soppi ko bu mu def. Waaye biñ ko tàggee sëñ Modou Moustapha Fall daa sukk ne maa ngi soog a jirim moom Serif Assane. Loolu nag fii la xewe woon.
Kon mooy wane ñoom ñaar benn gi ñu nekkoon benn ba sëñ Amdi Xadim yi sax moom la ko tuddee.
Benn gi danaa ci ñëw ci kanam, ndax loolu Serif Assane moo nekkoon xalifa général des Baye Fall. Bi ñu jullee ba noppi, sëñ Modou Aminta ne sama baay Assane nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm, koor gi defe ngeen ko ni mu waree comme nii rek. Léegi nag nañ waaj tabaski. Bi mu waxee loolu, Baye Cheikh Ndaw jóg taxaw daan ne sëñ Modou Aminta, sëñ Modou Aminta daan ne Baye Cheikh de mel na ne am na lu mu bëgg a wax. Daan ne damaa am ay taalibe yoo xam ne dañuy julli di woor. Daan ne bari nañ ci Baye Fall gi ña am lu mel noonu bari nañ, nee nañ dañuy julli di woor ndax nee nañ lu baax du doy. Waaye nag dama leen a bëgg a wax la ma sama baay Cheikh Ibra waxoon. Baye Cheikh Ndaw nag mooy premier turandoo Cheikh Ibra ci kaw suuf. Mu ne sama baay Cheikh Ibra moo ne ma Cheikh, ma ne ko Fall, mu ne ma kenn wax loolu lu ma waxul, néew ma kenn bu mu julli bu mu woor, Yàllaa ma woo ma wuyu ko. Mu ne ma Yoro Fall, amee lu ma la boru jullee koor yàgg koo àndal, bu ngeen ko defet du ma leen ci fay dara. Daan ne ko bankal sa baaraam mu bank. Mu ne ko liggéeyee gën jàng, joxe gën julli, maanoo gën koor. Liggéeyee gën jàng, joxe gën julli, maanoo gën koor. Danaa la ko leeral ba mu leer fii.
Mën naa leeral.
Liggéeyee gën jàng, loolu moom dama cee teg sama bët. Marché Ocass bee ñu nekk dafa liggéeyee, gis naa ñoo xam ne mënuñoo bind sax seen tur, mënuñoo sax rempli sec. Dañuy jël ñu jàng ba am bac teg leen ci kees, yaa ngi dégg, ñu nekk seen secrétaire, ñu leen di fay chaque mois 40 000 ak 60 000. Ku jàng ba am bac, ki jàngul moo leen di fay 60 000 ak 40 000. Kon liggéey gën jàng. Gis naa ñoo xam ne jànguñ dara, dañoo tabax ay daara teg fa ay seen daara di leen saxal ak dund. Joxe gën julli. Julli penku rek nga mën a jublu julli, yaakaar na Yàlla nangu na. Waaye beneen côté boo jublu boo jullee dañ lay duma. Muxtaar mi sax bu rombee boo jullee da ngay am bàkkaar. Joxe nag amul xibla, amul heure. Sama am Seera Fall daa taxaw fii ci njaareem, daa di taxaw mel ni ko julli, julli wutoon de, daa am lu mu doon jàngale, daa di jublu sowu la jublu. Ñu ne ko ah Fall penku baa ngi de, mu ne ah, daa di lamb ci poosam jox waa penku ñu jël, mu jox waa sowu ñu jël, mu jox waa gànnaar ñu jël, mu jox waa Saalum ñu jël. Mu ne ah doom, joxe amul xibla, foo joxe Yàlla nangu. Léegi nag loolu danaa ci leeralaale ñi nga xam ne ñooy tëb di wax jàppe ne Baye Fall yi xamuñu ko. Xam nañ ci ba xam ci loo xam ne ñoom xamuñu ko. Cheikh Ibra Fall dafa am ay fóore yoo xam ne ñoom la nekkaloon ay jamonoom. Ñenn ñi nga xam ne umpale nañ, ndax am na ay fóore yoo xam ne umpale woon Cheikh Ibra, suñu borom dimbale na leen ci. Ñu ne ko Fall day yow li tax julli woo mooy da nga koo xamul. Cheikh Ibra ne leen xam naa ko ba xam ci lu ngeen xamul, waaye sun borom moo ma woon weneen yoon ma jaar ci di am Yàlla maag sama waa kër. Daal di def ci Jazbul Murid, daal di def benn faslun fi salaat, daan ne xam ngeen luy julli? Ñu ne ko déedéet. Mu ne xadaratul xalbi wal badani kaman yara rabbuhu wa yunaaji. Condition première boobu la joxe ci julli.
Nee na booy julli da nga naan ni sa xol jekk ko, jekk sa yaram, boole leen teew ci kanamu Yàlla. Daane kaman mu mel ni yaraa rabbahu way naa ji, yaa ngi jàkkaarloog sa borom ak dooleem ji tam mi ngi wax ak yow. Kon Cheikh Ibrahima nee na booy julli na nga jàkkaarloog sa borom. Nee na mi ngi mel ni yaa ngi jàkkaarloog sa borom ak dooleem ji ni mu toll, nga xam ne kenn xamul kàttanam te mi ngi wax ak yow. Daane kaman mu mel ni yaraa rabbahu way naa ji, yaa ngi jàkkaarloog sa borom ak dooleem ji te mi ngi wax ak yow. Mu ne wala takun, bul nekk de raayimal jasad, di taxaw ci jëmm nii rek, tawal xal ba sa xol ya duuru fii xayrillaahi taala wa rasuli alayhi salaam. Nee na yaa ngi taxaw ne da ngay julli te la gën a juyoog Yàlla kub yonenteem mi ngi sa xol bi, ba pare nga bëgg na taxaw ne da ngay julli. Cheikh Ibrahima ne loolu mënta ne.
Kon saar bi Yàlla di wax, aaya bi muy wax ne inna salaat tanhaa anil fahshaa wal munkar.
Wal munkar. Léegi nag bu fekkee yow xeet yooyu yëpp mi ngi ci sa jëmm, ba pare nga bëgg rek taxaw ne da ngay julli, ah, Cheikh Ibrahima ne loolu mënta ne. Daan ne wala takun xaa'imal jasad wal qalbu yaduru fi xayrillahi taala wa rasuli alayhi salaam. Daan ne wa dax na nga bàyyi, waxzul na nga gedd fu doola dunya, caaxaane àdduna yëpp. Nee na booy julli da ngay gedd caaxaan àdduna yëpp. Daan ne maxa tafakkur fi umuri dunya, ak bépp xalaatu àdduna may ñu la nga xalaat ko. Daan ne bal tafakkur fi umuri laaxirati, nee na àllaaxira rek lañ la may nga xalaat ko. Daal ne nag wax sa bi mun a jaate rahmaani rajiya nay la fadli ba'da salaam bi jaayi say xii. Cheikh Ibrahima nee na boo jullee ba noppi nag, jëlal julli géeg lépp def ko addiyee sa sëriñ, ndax moom jàpp na ne loo mën di def ci àdduna addiyee sa sëriñ nga ko war a def. Te it suñu borom bu lay fay ci sa loxob sëriñ la koy jaarale. Kon loolu la Cheikh Ibra xam. Kon barab bii it moo ko rëddal boppam.
Maanoo gën koor.
Maanoo gën koor. Koor ak maano ñoo ànd, ndax dañuy wax ne maano moom ci la lépp nekk, ndax boo maanowut daanaka mënoo def dara. Kon koor ak maanoo ànd, loolu moom ñëpp xam nañ ko, daa firi boppam. Kon loolu Cheikh Ibra daf koo leeral ci julli ngir wane ne Yàlla moo ko wan weneen yoon mu jaar ci di am Yàlla moom ñëpp. Sun borom nag daa amul limite, mooy def lu ko neex. Léegi nag bari na ñoo xam ne fa la ñuy jaare di firi ay aaya sax di ko dagg, dégg nañ ko comme bu ne maa salakakum fi saxar xaaloo lam naku minal musallin, daal di yem foofu. Bu ko defee ki nga xamante ne bii xamul danaan comme Yàlla wax li nangam ak, waaye bu aaya ba àggee nga xam ne Yàlla yëfari lay wax. Maa salakakum question la bu Yàlla posé mbooloom yëfari, dana maa salakakum, lan moo leen yóbbee, lan moo leen jaarloo fii saxara, ci safara wii ñuy wax saxar. Ñoom ñu ne xaaloo ñun de li ñu yóbbee lii lam na ku nekk ñu woon minal musallina, di ànd ak way julli di julli. Waaye yemul foofu de, walam na ku nekk ñu woon it ñoom ñooñee nut imu di joxe al miskin, way néew doole yi. Baay Faal du jox way néew doole. Daan ne wakku naa dañoo nekkoon it naquudi di xuus maal xaahidina, ànd ak way xuus ne ca lu bon. Bañ fi ñëwee dem ba tey ndax dañ fay def lu bon? Ñun tudd Yàlla lañ fi def, togg ñam yi joxe. Inna Allaha asra minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Ñan jullit ñoo jëfe loolu? Baay Faal ñoo ko jëfe. Yaa ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijarati, hal adullukum ala tijarati tunjikum min asabin alimin tuminuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamuna. Sun borom loolu question la ba tey. Kon dama yeggale fa la bare wa kunna naquudu ma'al xaayidin la wax. Ba pare ñooñu dañ daan ànd ak way xuus ñu ca lu bon. Waaw, di xuus ci lu bon rek lañ doon def. Dañuy carte, dañuy fen, dañuy naan sàngara, dañuy jëw, dañuy njaalo, lu Yàlla tere dañ koy def. Ba pare nag wa kunna nukazzibu bi yawmi diin, ba pare di weddi bis penc nag. Ndax Baay Faal dañoo weddi bis penc? Sun borom ne hatta aatanal yaqin, ñoom ñooñee ba dee dikkal leen ci. Sun borom ne kon fa maa tanfa'uhum, kon ñoom lii du leen jëriñ. Ñu ne lan ma leen du jëriñ? Ñu ne safaatu saafiin, way ramb ya. Aaya bi fii la yem, ñu di ko dagg. Léegi nga jëlaat aaya be, sun borom ne yaa ayyuha allazina amanu, e yéen ñi gëm Yàlla, hal adullukum, ndax du ma leen tegtal? Sun borom daa posé, dafa dawal foofu yërmande, ndax du ma leen tegtal? Ñu ne ko ah, loo ñu tegtal? Mu ne ala tijaari tunjikum min asabin, ci commerce moo xam ne dana leen musal ci mbugalum ëllëg, maanaam jaayante ak jënd dana leen musal ci mbugalum ëllëg la wax.
Commerce bu leen musal.
Waaw, ala tijaari tunjikum min asabin alim, daana tu'minuuna billaahi, moo ngeen gëm Yàlla, wa rasulihi akub yonenteem, wa tujaahiduuna fi sabilillahi nag, te ngeen jihaatante ak Yàlla ci yoonam yi. Waaye ban xeetu jihaat? Bi amwaalikum, ci seen alal, mooy li Baay Faal def, ñuqi joxe, wa anfusikum, ak ci seen bakkan, mooy suñu lal yu neex yéen bàyyi gëmmagun ba tey toog fii nii di jëkk di liggéeyal sëriñ bi, bakkan bi lañ not. Wa anfusikum, ak ci seen bakkan. Daan ne zalikum xayrun lakum, loolu de moo gën ci yéen, in kuntum ta'lamuuna, bu fekkee ne xam ngeen dara.
Waaw, sëñ Fallou. Waaw, demal, demal, demal.
Loolu la Cheikh Ibra jël. Ba duggee barabam sax bind nañ ko ca, bind nañ ko fa.
Waaw, li ma bëggoon a laaj mooy jàkka ji, xam nga ni ñëpp xam nañ ni Cheikh Ibra ak ñi mu àndal du ñu julli, du ñu woor.
Léegi kon lan moo sabab bi juma?
Sabab bi, Cheikh Ibra, ku ne xam na ne bi mu rëddee jàkke ji, ña ko fekke woon xam nañ li may wax. Baye Ndiaga nettal na ko, wax na ju doy waar yoo xam ne kenn du ci dugg ci biir, ndax jamono ji daan xaree waxee léegi. Waaye wax na ne seen maam Ibrahima mi ku fi yàgg la doom, ndax tabax na jàkke ca penku, tabax jàkk fii ci sow. Loolu nag mbiri boppam la. Sun borom mooy jaarale li fu ko neex, mbir fu ko neex. Loolu Cheikh Ibra la. Kon ndigal la ci am. Cheikh Ibra lépp lu mu def ndigal sun borom la ci am, ndax sëñ Tuubaa waxul Cheikh Ibra Fall ne ko kaay wane ma. Sun borom moo ko ne demal nga wane ko. Mas nay xibaar ak njébbaloom. Xibaar mooy nettali lu paase. Ba wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom, raasi ko raas, demal nga wëri ko, boo ko gisee nga jox ko say pexe. Yàlla ko wax la wax. Léegi nag koo fi gis muy jaamu Yàlla, lam bëgg mooy di yëg sun borom. Kon moom amoon na connexion ak boromam ba noppi, soo ko dem wëri kële. Pas-pas bu rëy nag moom moo ko war a wane.
Waaye comme gisante boobu nga xamante ni weesu na, yàggul dara, si 20 fan koor si la Cheikh Fall jébbalu si sëñ bi, gannaaw bi mu gisante moom si 4 fan. Waaye wax nañ ni ba muy gisante ak sëriñ bi, malaayka yi dañ doon tëgg bëgg gëm ak jëf.
Bëgg gëm ak jëf.
Te Sëriñ Touba wax Touba li abdin muridin saadixin lahumoo bi xidmatin aw bi xubbin aw adiya. Ñaar yooyu dafa mel ni dañoo lëkkaloo doon benn.
Xam nga sëñ Modou Aminta dafa wax lu ne, dafa wax lu leer nañ, dane sëñ Touba loo gis mu bind ko jëfi Cheikh Ibra, Cheikh Ibra loo gis mu jëf ko mbindum sëñ Bamba la. Loolu sëñ Modou Aminta ko wax, te loolu dafa leer. Léegi nag moo waral dañuy résumé, ndax ba muy dem am na ñoom àndal, te malaayka yi ñi ngi tëgg ay message te ñoom dégguñu ko, te Cheikh Ibra koy dégg. Luñ doon tëgg, ku fi njëkk a gën, ku fi njëkk a gën. Mu dem ba ci digg yoon ñu changé tëgg wi, daan ne bëgg gëm ak jëf, bëgg gëm ak jëf. Mu dem ba teg tànkam ca biir kër ga, ñu ne foo waay yem yaa fa yemale sa bopp, foo waay yem yaa fa yemale sa bopp, foo waay yem yaa fa yemale sa bopp. Baye Ndiaga daf ñu koo leeral ci Maradona, ne daf koo seetaan documentaire, mu nekk xale, duggagul école de. Ñu ne ko loo gën a bëgg? Mu ne gagné coupe du monde. Mu koy seetaan documentaire, mu dugg école di ramper, dugg dugg dugg, di ramper, di ramper ba yëkkati coupe du monde. Mu ne ah, foo waay yem yaa fa yemale sa bopp. Ci àdduna la misaal loolu da nga xool ko. Cheikh Ibra ne foo waay yem yaa fa yemale sa bopp. 20eelu fan bii la fa xew, Serigne Bassirou Mbacké da koo bind, daf ne Cheikh Ibra Fall moo ne ma ba may njëkk a jëbbul, ba may wax ak sa wayjuroo lii laa ko wax, ba may njëkk a dajeeg moom, an awalu ma ahatu alayhi seex min al ahdi wal bayhati xultu lahu, daan ne ko inni lam yuxrij min baytihi ila talabi sayxin muwassilin ak jiddu min xaalixi noora aqin tan dafa amaamo zulumatul xalqi wa tanjilu bi ayatul xaqi. Génnuma sama kër ndey ak sama kër baay lu dul wut sëriñ boo xam ne dafa àgg te ku ko topp àgg. Ne ko sëriñ boobu may seet, su ma dem dinaa fekk ci biiram leerug dëgg, leer goo xam ne day feeñal lëndëm teefu mbindeef yi. Ne ko sëriñ boobu may seet dinaa fekk ci biiram leer goo xam ne lu nit tilim tilim bu la soobee ci biiram sag lëndëm dootul feeñ. Ne ko sëriñ boobu may seet lu yonent defoon dana ko def, lu gaa yu baax yi defoon dana ko def, ba ñëpp xam ne yonent yu njëkkee dëgg la, ba ñëpp xam ne gaa yu baax yi njëkkee dëgg la. Daan ne ko lawlam ajid ahadun miman asi sifa ila xabrihi la balaxat sidqu niyati fii amal. Sëriñ boobu may seet bu ma demoon ba fekk ma ko ci kaw suuf, bàmmeelam rek doy na ma, ma liggéeyal barab ba ba am ngërëmam, yoonu murit taxaw. Kooku dafa am pas-pas bu rëy.
Kon yoonu murit bu du doon Yàlla li mu diglee weeru koor, bu du woon loolu, waaye gise bi Cheikh Ibra Fall gisee ak sëñ Bamba rek daa doy sëkk ci ñu màggal weer wi.
Loolu dafa doon loo xam ne, xam nga loo xam ne malaayika yi ñoom ñoo ko njëkk a màggal, ndax message yooyu ñu doon tëgg màggal la. Kon asama murit yi ñoom loolu faaw ñu màggal ko, ndax Cheikh Ibra dafa jar loolu, ndax kenn mun laa xiyaasal ba wax la ne Cheikh Ibra lii la, maanaam mënoo xam lu mu doon. Kenn moo xam Cheikh Ibra. Li ma lay wax nii, ku la ne xam naa Cheikh Ibra ku dul sëñ Bamba waxul dëgg. Maa la ko wax fii.
Wax ne Serigne Saliou Mbacké wax na ko loolu.
Dégg nga, ku la ne mën naa koo xam ku dul maanaam Baye Fall sax ñoom xamuñu ñoom liñ doon. Borom Baye Fall rek ñoo moom moo xam Baye Fall. Te loolu lu ma lii kat kenn xamul lu mu doon.
Ñun nangu nañ moom mu xam ñun ñooy ñan.
Waaw.
Lu ñu doon ñun ñu bañ koo xam. Ñun
Dégg nga, Kon loolu daa mat a bàyyi xel, ndax xoola fi mu toll nii, boo doon maanaam buñ doon wax tey ñu ne naafeq, sa xel day jéggi Baay Faal. Naafeq mënu koo doon, maanaam sa xel day jéggi foofu, maanaam feneen nga koy xool waaye doo xool ci biir Baay Faal. Ndax li ma lay wax nii, koo am complexe am mu yàqal la sa taalibe, koo am complexe am mu yàqal la sa pas-pas. Ndax di nga dox sa pas-pas, nga gis koo xam ne sëñ nangam wala sëñ nangam nangam lay doon, mu wax dara rek nga am complexe am mu yàqal la sa pas-pas. Te Cheikh Ibra moom la mu wax dafa leer, wax na ci Jazbul Murid ne ayyuhal faahimu laa tajal hadha kitaaba min ahlil kitaabi munfakkina hatta ta'tiya umul bayna in lam yakun min allahi yakun mimman yamuru bil ma'ruf. Jazbul Murid dafa wax ne carrément yow mi nga xam ne yaa yor sama téere bi, bul jël li la arrangé rek, la la arrangé wu nga teg ko nële. Xam nga bari na ñu naan Baye Fall yi de neex nañ ma loolu seen liggéey ji, waaye nangam ak nangam, waaye ñoom de buñ doon julli. Waaye yow lan nga def ba Baye Fall yi neex la? Dafa am kenn ci murit sëñ Modou Aminta yi, ci sëtam yi la, daf na ma sëñ dafa am ku baax ku mu nekkaloon, mu ne ko ni nga baaxee de, ni nga baaxee boo doon julli. Mu ne ko ah yow li nga xool ba na ma da ngaa baax, ñàkk jullee ma ko may de. Kon dafa am loo xamante ne bii mbiri Cheikh Ibra la.
Kon li sëñ Cheikh Fall Mbawar waxoon, tontu woowu kon mat naa tontu ñëpp. Ñii nga wax Baye Fall yi baax nañ lool, waaye bu ñu doon julli dana gën a baax. Mu ni kat am benn borom kër baax na si soxna, waaye ñaari borom kër dañ koy tere.
Njaalo la. Léegi nag ta sax xam nga Cheikh Ibra maanaam daa jéggi ci maanaam buñ doon. Xam nga wax naa ko benn koo xam ne dañoo dajal, ma ne ko ñun ay Baye Fall lañ. Xanaa xam nga togg ndogu gi bari na ñu naan la boo wóoru da ngaa war a togg ndogu, mais ñàkk julli gi ak ndogu yi, ñàkk woor gi ak ndogu yi, lu fi jiitu? Ndogu yi du njaaroom lañ ko joxee ndigal. Loolu nañ ko lijjanti.
Nañ ko lijjanti.
Loolu noonu lu dob Seex Ibra la.
Waaye bëgg naa loo xamante ni fi mu ne da nga ko wax sànq, muy fu waay yam yaa fa yamale sa bopp. Nee naa ñu ngi njaareem biir kër sëñ Amdi Xadi, fi lañ ñëw si ndogu àjjuma yi. Tey gis nañ ni sax ba waañ bi da ko yokk.
Waaw.
Fa mu daan toggee, boo xoolee fi nga xam ne fa la daral ji nekkoon, tey waañ lañ ko def di fa toggee. Maanaam nga xam ni moom day wax naan ku yokku yaa wàññi.
Dëgg la.
Kon moom yokku na, kon la malaaka yi doon wax sëñ Amdi Xadi moom jëf na ko.
Sëñ Amdi Xadi, xam nga laaj naa léegi ñu ne ma 500 mën a lañ togg, musuma dégg lu mel noonu ci àdduna. Nga xam ne kon ni nga ko waxee daa yokk. Loolu nag dama lay wax ne diggante sëñ Modou Moustapha Fall ak Cheikh Chérif Assane fa laay tàmbalee. Sëñ Modou Moustapha Fall, Serif Assane ci boppam tawat na tawat joo xam ne Baye Mamour Khoule la nekkaloon hôpital. Baye Ndiaye ko nettali. Baye Mamour la nekkaloon hôpital, saa bu médecin yi ñëwee xool duñ gis tawat ji. Saa bu médecin yi ñëwee xool duñ gis tawat ji. Baye Mamour nee na ma jékki-jékki mbëkk miiru hôpital bi, hôpital miir bi riir, daan ne boobu bërigo laa ak lu teg, du ma bënn du ma xof, xam nga daa xorom woon. Nee na Serif Assane ne ma Mamour, Mamour lan la, Mamour lu xew? Ma ne ko bu médecin yi ñëwaatee xool la te gis ñu sa tawat ji, ma xaru nga rus. Mu ne ko Mamour sàkk naa pexe, dégg nga, sàkk naa pexe. Médecin yi ñëwaat xool gis tawat ji, mu ne ko xam nga dañ ñoo bëggoon a jaaxal. Mu ne ko Mamour sama mag ju baax ja sëñ Modou Moustapha Fall laa nanguwul muy ne ci biir suuf, may dox ci kaw suuf, ma bëggoon dem fekk ji ko suñu borom bañ. Mamour sàkk naa pexe. Keroog julli gi ñu doon nettali fii léegi ba mu xewee fii, Baye Cheikh Ndaw ba mu ne liggéey gën jàng, joxe gën julli, maanaam gën joxe gën julli, mbooloo ma daa tas.
Wax ji àggul.
Oto Serif Assane bi keroog dañ koo yëkkati, Serif daa dugg, sëñ Cheikh Fall Baye góor dugg, ñu yëkkati oto bi nii taawu ko di ko joxante, di ko joxante nii. Keroog ba ñu demee ba ca kër ga dañoo lal Serif Assane ay morsa, Serif jaar ci dox ba àgg toog. Bi mu toogee Baye Ndiaga ne daa joxoñ sëñ Cheikh Fall Baye góor mu ñu ree. Nee na ma nag loolu bu amoon image moom lu doy waar lay doon. Léegi nag Baye Ndiaga ba mu fa jógee nag ci la dem ca Baye Cheikh Ndaw laaj ko ñetteel bi ndax dégg ko woon. Baye Cheikh leeral ko ne ko maanoo gën koor googu. Kon day leneen. Te it sëñ Cheikh Fall Baye góor ñëw na seet si Serif Assane. Baye Mamour Khoule nee na mu fekkoon ma di ko bës ba Serif for bët. Sëñ Cheikh Fall Baye góor daawul wax Ana Sërif Assane sama baay la daan wax. Mu ne ko ana sama baay, baay Mamour ne ma ne ko Fall gëmm na de. Mu ne ah, mu toog diir bi yàgg daal di génn 20,000 ne ko bu yeewoo ne ko nuyoo baa ngi. 20,000 ne ko bu jógee ne ko nuyoo baa ngi. Toogaat diir bi yàgg Sërif jógul, mu génn waat 20,000 ne ko bu jógee ne ko tàggoo baa ngoog. Sërif daal di jóg, baay Mamour ne ma ne ko sa doom ji ñëwoon na fi de. Mu ne ma xanaa seexa lu mu defati? Xam na ne fu mu ko fekk def dara. Mu ne ko xanaa seexa lu mu defati? Mu ne ko ah, moo la jox 20,000 yi de, nee na nuyoo baa ngi. Mu ne nii seex foo ne fay naa la, dégg na ma de, dégg na ma de. Mu génn waat 20,000 ne ko nee na tàggoo baa ngoog. Mu ne ko seex foo ne tàllal la, foo ne tàllal ma ñaanal. Sërif Assane laa la wax de, seex foo ne tàllal ma ñaanal la, daa ne dégg na ma de, tàllal na de. Kon jëf Sëñ Amdi Xadi da koo donn, da koo donn. Te it roy sëñ Mourtala Fall ci lépp. Ndax boo gisee nii muy jëfee nii, xam nga sërif day def loo xam ne damaa neex lool. Mooy da ngay indi sa addiya, mooy la mën nga lu ko ëpp. Sëñ Amdi Xadi da ngay indi sa addiya, mu ne la mën nga lu ko ëpp. Xam nga loolu lu rëy la. Sëñ Modou Aminta Fall suñ jàmbaar ji daa sas ñaari murit ci kër gi, koo xam ne wax nañ ne lam yor na dara, sëñ bi sas ko tuuti. Koo xam ne moom daanaka day taqale dépasse, sëñ bi sas ko lu bari. Sëñ Fallou lañ wax ne moo ko ne Fall kat murit bi daa mel ni lim yor nii ci kër gi la ko dabee, te daa mel ni mën na lu ëpp lii nga ko sas, te kii nga xam ne moom daanaka day taxale nga sas ko lu bari, moom moo ñu jaaxal. Mu ne ko ah, sëñ bi kat sasul xaalis, sëñ bi xol yi lay sas. Sëñ Modou Aminta daan toog ci pas-pas gu rëy ga laa lay wax, comme pas-pas dañuy waxtaane, ci pas-pas gu rëy ga daraan toog ba yàgg daan ne fii ma toog nii, ku yaakaar ne sa taalibe mën na, foo ko jànge ba yaakaar ne mën na, boo ñëwee fii ma jàngal la ko.
Dalal la baax.
Ma dalal la baax, daal di jiir xool mbooloo mi yëpp ba daj, daan ne ku ngeen yaakaar ne du ci rek ci la.
Waaye sëñ Fallou, xam naa loo xamante ni entre parenthèse lay doon, du doon sax entre parenthèse, ndax da ngaa wax sa sànq jëf ji nga xamante ni ju rëy ji nga xamante ni Sëñ Amdi Xadi mi ngi koy jëf, ànd koog mbokki taalibe yi, waaye ànd koog ay góor yàlla kese, waaye da koo ànd ak itam ak ay soxna. Boo duggee waañ bi, soxna yaa fa ëpp. Léegi te gis nañ fi mu ne soxna yi dañoo indi loo xamante ni lu bees la, muy baatug Yaay Faal.
Yaay Faal.
Boole ko ci nag muy ay takkaay lañ ko jàppee, colin boo xamante ni moom la ñuy dund, jàpp ni loolay Seera Faal. Fa ñuy des nag mooy fa nga xamante ni Seera Faal du fa woote, maanaam kenn woowu leen fa ñu dem. Tey ji boo demee Dakar fekk leen fa, Thiès wala yu demee noonu, ñu nekk si mbedd yi di wër, ñenn ñi sax ñu leen di jox leget di leen yalwaanloo si seen comportement boobu. Ana lan ngay wax si soxna yi nga xamante ni dañoo yaakaar Seera Faal nekk ci?
Jërëjëf, ci loolu nga ma laaj, ndax loolu mas naa cee jële ci sama benn jëwriñ, moo xam ne ma xam nga baatu yaay Faal, yaay Faal dañ koy wax waaye amut. Xam nga loo am? Baay Faal moo am, Baay Faal bu góor moo am ak Baay Faal bu jigéen. Cheikh Ibra daawul wax yaay Faal, danaan ana Baay Faal yu jigéen ñi, ñu ne ñi ngi nii. La preuve, mas nañoo togg ba toll ci waxtu yëngal. Xam nga yëngal kudd ko man, ñu wër kudd ba sonn gisuñu ko. Biñ ñëwee ne ko Faal kat daa mel dañoo toll ci waxtu seppi te gisuñu kuddu. Mu ne ah, ana Faat Jombañik? Mu ne Faal maa ngi. Mu ne ko waaye demal seppi cin li. Mu dem rek wëg loxo, wëg yére bi, bismillah, barkeb Cheikh Ibra, commencé seppi di teg. Ca la gëj a yëg tàngoor laa wax. Kooku mbana gi mu daan togge, mbana gi xam nga nu mu tuddoon? Àll yaana, maanaam naqañ na ci. Su ko toggee ba noppi da koy diri ba fa mu koy teg, du ko yëkkati. Bu paree taal bi mu doon toggee fi lay taxaw tànku neenam di sant Cheikh Ibra ba taal bi fay. Kooku Baay Faal la. Cheikh Ibra Baay Faal yu jigéen ñi la doon wax. Cheikh Abdou Sakor Fall keroog bi titre foncier Cheikh Ibra Fall yi feeñee ca Thiès, ak kuy Baay Faal na nga jóg la wax. Keroog Baay Faal yu jigéen ñi ñoo njëkk a jóg. Baay Faal bu jigéen moo am ak Baay Faal bu góor. Yaay Faal lu dab yoon wi la.
Loolu nag damaa bëgg nga xool caméra bi nga wax leen ko ñu dégg ko bu baax a baax.
Waaw, dëgg la, ndax loolu mooy li wér. Maanaam Yaay Faal loolu lu dab yoon wi la. Baay Faal bu góor moo am ak Baay Faal bu jigéen. Cheikh Ibra Baay Faal yu jigéen ñi la doon wax. Léegi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ko def ngir modd nii rek, modd ñaari en général ñu ci bare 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 doo leen gis sax ci ndigal yi.
Duñ ñëw.
Léegi nag ñi nga gis ci ndigal yi yow mënoo leen.
Déedéet.
Maanaam loo def ñu def ko.
Gaynde lañ.
Loo def ñu def ko, ndax Cheikh Ibra dafa ne Dama leen fekk ngeen Baye Ndiaga nettali na ko, ngeen def ibadatul ulumiya, ma indi leen ibadatul xitmiya. Ibadatul ulumiya buñ ca yemee dana am ñoo xam ne duñ mën a def li duñ mën a def pratique yi leen l'islam sant. Mais ibadatul xitmiya ku ñëw li nga def rek ngay def. Fi ndool nii julli, woor, yeneen xeetu ibadaat yi ñu santaane yëpp. Xam nga julli am na ñoo xam dañuy xat am ñu wàcc seen loxo, kon loolu waroon nañ ci. Ñii dañ naan dégg nañ ko nii, ñii ne dégg nañ ko nii, mais liggéeyal Yàlla amul loolu. Ni ma koy defee yow noonu nga koy defee, ni la ko Baye Fall bu jigéen bi di defee. Kon loolu amul waroo. Loolu la Cheikh Ibra indi. Léegi nag ñu dem ba jàpp ne ku jàngul bokkoo ci diine. Cheikh Ibra daan ne nanguwuma loolu, ndax daa am ku ñëw ne ko Fall damaa bëgg dab góor ñi te awma xaalis, awma doole. Cheikh Ibra ne ko aka yomb, bindal deel, mu bind deel, mu ne ko bindal baa, mu bindaat baa, mu ne ko bindaatal deel, waxoon naa la ko, mu bindaat deel, mu bindaat baa, mu ne ko jàng ko, mu ne ko dabe ndab. Cheikh Ibra ne ko boo bëggee dab góor ñi loo am joxal jullit ñu rek ñu lekk. Xool gis nga bunt bi mu ko jaarale. Te it gis naa fu mu wax ne dafa wax ne isa aradta baaba rahmati xaraxta xulóobal muridina. Xam nga loolu Cheikh Ibra dafa dimbale nit ñi, ndax nee na saa boo bëggee ngërëmal Yàlla fexeel ba bëggal murid yi, ndax nee na ngërëmal Yàlla foofu la gën a gaawe. Waaw, xam nga loolu dafa doy waar, ndax moom toujours rek dafay dimbale nit ñi ci njàngaleem. Ndax boo gisee mu ne laysal xuwata bi kasratil fi'li innamal xuwata man malaka nafsa indal xadabi. Doole nekkul ci bëril ak jëf ak ngand ngand lu te bari na ñoo xam ne boo leen fekkee ci ndigal yi wala moo xam leneen lu mën a doon rek lu mel noonu la ñuy wane fipp. Waaye Cheikh Ibra dafa wax ne doole nekkul ci baril jëf googu. Ñu ne ko kon lan mooy doole? Mu ne ki am doole dëgg mooy ki nga xam ne bu meree day maîtriser boppam ba kenn du ko xam ci moom. Ba ci sax borom xam-xam yi Cheikh Ibra daa wax ak ñoom ndax.
Xam naa loolu moom ñu ngi may signalé ne temps bi daa mat. Waaye maanaam man a yow moom day am spécial jotaay boo xam ne du fii ñuy daje lañ koy waxtaanee.
Waaw.
Waaye lu ñuy toog la muy émission pas-pas.
Ndax fii moom xam naa fii sax xam naa coono dajee xaw a fekk.
Baax bàyyi Serigne Ngom mi nga xamante ni moom lay àndal jotaay bi saa su nekk. Waaye da nga wax lu am solo muy li Cheikh Rafal wax kon nga xam bu njëkk ku jàngutoon dañuy jàpp ni bokkoo ci diine ji.
Dëgg la.
Waaye Cheikh Rafal dafay indi daara ju amul daa te lu ñu wax borom mi daa du ko dindi.
Dëgg la.
Kon dañ lay jox nga tàggatoo ñi nga xamante ne ñooy seetaan émission bi incha allah. Bu ko defee man ak yow moom maa la ko waxaat fii day amaat beneen jotaay bi soo Yàlla.
Jërëjëf. Xam nga fi mu toll nii coono dajee xaw a feeñ bu baax a baax, ndax démb ba léegi nelaw ndax ñi ngi fi. Waaw ndeysaan moom dañuy santaat bu baax rek tey ñaanal waa Jazboul Mouride TV, di la ñaanal yow it wax dëgg Yàlla. Ndeysaan sëñ Mamour dafa am lu ma wax ci yow. Na ma man mayloo moom moom de xam naa. Ma ne ko moom ñaanal ko rek ndax xam naa ne kër gi mu nekk moom këru ndigal la, ndax faaw loo jéem rek da nga koy man. Kon dañ lay ñaanal saa borom defal la tawfeex bu baax, di ñaanal sëñ Ndongo Fall mi ngay àndal, saa borom defal ko tawfeex, waaye di ñaanal sëñ Mamour ak sëñ Ali Badara Ndim, ndax lii wax dëgg Yàlla liggéey la boo xam ne yokkute la, ndax faaw it dëgg la dañuy dem ci ndigal yi, waaye faaw ñu gëstu tamit loo xam ne danañ ci mën a téye suñu pas-pas, tey danañ ci mën a waxtaanee ak ñenn ci murid yi. Du ma ne dindi tuuma ndax Cheikh Ibrahima suñu borom da koo layal ci lépp ba noppi. Loolu moom lu ma teg ne la. Kon dañ leen ñaanal saa borom defal la tawfeex bu baax, defal leen jàmm bu baax a baax, barke Cheikh Fall doole Cheikh Moustapha Fall.
Jërëjëf sëñ Fallou Ndiaye, jërëjëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ñoom teewlu jotaay bu am solo bi. Danañ àndaat ak moom du yàgg dara si seen émission pas-pas, ndax boobaak léegi ñu ngi koy waaj si beneen waxtaan bu gën a rëy bi, bu gën a yaatu bi. Waaye sant nañ ko si xam-xam gi nga xamante ni xamal na ko ñi nga xamante ni ñooy teewlu jotaay bi. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen wax nag ne ak Baye Fall amul lu dul jëfe ndigal, ak Baye Fall amul lu dul jëfe ndigal. Kon nañ fonk li nga xam ne mooy ndigal li bu sëriñ bi wootee nañuy bàyyi suñuy yitte ñëw, ndax mag ñi dañ daan bàyyi nday, bàyyi bàyyi, bàyyi liggéey, bàyyi tool. Seera Fall li mu bàyyee rëy moo tax mu am li mu am. Kon nag addiye moom fa mu jëm bu fa fa mu jógee bu fa deful góom fa mu jëm doo faj dara. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ñoo def lu wér lu rafet, ñoo am lu wér lu rafet, ñoo nangu nangu nawet, ñoo war saxaari ndigal.
Njébbal gu wér rekk a wér moo am njariñ ku ko def. Raw lépp loo bañ te jot loo bëgg jag te jagal. Ñilee ngi bafungu, ñilee ngi waaxu, ñi wari fas. Murit ya faf dugg gaalu cant benn fëxël. Ñilee ngi rootaani, ñee ngi jajj ñee.